Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy courrier AdSense. Am na ay quelques courrier AdSense yoo xam ne ñëw nañ fi, yu jaar fële Parcelle. Balaa ñëw ci courrier AdSense yi nag, am tuuti leeral bu ñu def ci information boo xam ne dafa concerné youtubeurs yi. Ñu gis ci démb ñu bëri def ci ay post ci internet bi. Mu nekk ay post yoo xam ni dafa cee bëri loo xam ne du information yu wér. Ñu bëgg ci def tuuti leeral. Duñ ñëw nag di jël lépp di ko expliquer, parce que tamit du suñu domaine. Am na ñoo xam ne ñoo yor loolu, mooy ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci ministère ba, ñoom ñoo war a génn leeral Sénégalais yi suñ jëlee décision pour que appliquer. Kon loolu du suñu rôle. Mais ñun li nga xam ne concerné na ñun ñii muy youtubeurs yi, loolu la ñuy fas yéene ñëw leeral pour am ci ñoo xamante ni am na peut-être ay jaaxle yu ñu am te fekk na loolu information yu ñu gis la ci internet, te information yooyu du lu wér. Da ngeen gis ñu si bëri, gis ngeen bokk ñu def ay post ci internet bi ne créateur de contenu yi, youtubeurs yi, état bi day commencé di leen dagg 18% à partir du mois de juin. Waaw, loolu du information boo xam ne bu wér la. Voilà, information bi nga li nga xam ne moo ci concerné, li ci wér mooy Google ci boppam moom la état bi moom moo war a commencé di fay état Sénégal 18% ci li muy facturer Sénégal. Loolu nag état bi moo ko demandé woon société yu mag yi yëngu ci internet ak ci numérique tey liggéey fi Sénégal di fi gañe xaalis, moo xe leen nañ koy tegal TVA 18% di ko fay. Comprendre nga? Léegi nag duñ ko mënti tuddee taxe nangam TVA, luñ ko mënti tuddee rek, xaalis buy jógee ci ñun ñii la, muy sénégalais yi, di dem ci keesu état, trésor public. Voilà, loolu moo ci am solo ak tur bu ñu ko mënti tuddee. Léegi nag loolu Facebook moom commencé woon na ko def depuis daaw. Depuis daaw la ko Facebook commencé woon def. Voilà, Google nag commencé gu ko woon, parce que Google ak Facebook bokkuñu. Facebook ci publicité rek la yëngatu. Google ay services yu baree bari la, duñ nekk fii di ko lim nag, mais services yu baree bari la yoo xam ne lenn lu si nekk rek am na ay nit yu ciy abonné wala yu koy utiliser di fay waa Google. Léegi nag état bi ne leen xaalis boobu nag ngeen di gagné fii Sénégal, léegi tegal leen ma ci 18%, léegi di ma ko jox. Léegi nag Google appliqué wu ko woon, comprendre nga? Am na ay jafe-jafe yu ci amoon bu yu baree bari yoo xam ne duñ ñëwaat fii di ko parce que wax nañ ko vidéo yu bari yu passé. Léegi nag Google commencé nañ, décidé nañ commencé war koo commencé appliqué mois de juin bii di ñëw ci 2025 bi. Léegi nag loolu concerné wul pour l'instant message yi nga xam ni Google seen bopp ñoo ko envoyé, te man ñu envoyé ma ko, ma gis ko. Google binduñu si ne créateur de contenu yi par exemple tey li ñuy gagné dañ ci am lu ñuy dagg di verser état Sénégal. Loolu defaguñ ko. Te sax même buñ demee ba war koo def, lu tegu ci yoon la, parce que booy liggéey war nga mën a fay ay taxes. Li ci am solo rek mooy taxes yi ñu lay fayeeku mu nekk taxes yoo xam dafay yenu maanaa, bañ laa lor. Comprendre? Mu nekk lu yenu maanaa te nga koy mën a fay saa su ne, moo gën ñu teg loolu diis loo xam ne doo ko mën a fay, après nga mujj ko arrêté. Voilà, des fois nag erreur yooyu day am, ñuy fay ko nit ñi lu ñu àttanul. Exemple bu simple rek mooy am na ay jamono ma jëndoon benn terrain côté Tivaouane, maa ngi ko jëndoon 2 millions 500 ci jamonoy Macky Sall. Terrain yi boo doon muté yaa ngi fay 10%, nga doon fay mutation. Mutation mooy pour terrain boo ko jëndee ba pare, pour nga jële ko ci turu ki mu nekk def ko ci sa tur, yaa ngi doon fay 10%. Bi gars yi ñëwee, nguur gu bees ñëwee, dañ ko yokk def ko 20%. Terrain bi ma koy muté maa ngi fay 20%. Comprendre nga? 20% ci terrain boo jëndee 2 millions 500, 20% yi day nekk 500 000. Pour rek jëlee tur bi ci ki ko njëkkoon moom indi ko ci sa tur, nga fay ci 500 000 te yaa ngi ko jëndee 2 millions 500. Comprendre? Loolu nag xam nga yu mel noonu des fois mooy nekk problème, mooy fay gi day dafa war, parce que fay gi ñuy fay ci la état bi di def yi muy def yépp, ci lay dépenser yi muy dépenser, ci lay fay jàngalekat yi, ci lay fay médecins yi, ci lay fay militaires yi, policiers yi, et cetera et cetera, ci la ñuy tabax hôpitaux yi, tali yi, et cetera et cetera. Kon nit ñi dañoo war a fay, mais da ngay war a leen di fayee ko lu ñu àttan. Soo fayee ko lu diis rek day metti ci nit ñi, te fay googu du continuer. Nit ñi bu ko defee dañuy wut ay njaama njale, di wut ay tappale, di wut ay raccourci pour bañ koo fay, parce que li nga leen di fay ko daa seer. Voilà, su ko defee xaalis bari ngay perte, encaissé tuuti. Loolu nga fayee ko lu oyof, encaissé lu bari, ñëpp di fay, moo gën a logique. Loolu entre parenthèse la. Léegi nag ñi si bëri ne créateur de contenu, youtubeurs yi, waaw, dañuy commencé di leen dagg ci li ñuy gagné. Déedéet. Google li mu wax mooy xaalis bi nga xam da ko doon gagné Sénégal ci service am yi nga xam nit ñi dañ koy jënd, bi ci ëpp doole nag mooy publicité, mooy nit ñi fay Google pour Google defal leen publicité ak yeneen service yi. Képp koo ci xam da ngay fayati Google, maanaam Google dina la defal TVA, TVA boobu mu verse ko état Sénégal. Loolu nag dafa am différence ak Li nga xam ne mooy xaalis bi créateur de contenu di gagné, parce que créateur de contenu li ñuy gagné mooy xaalis buy jóge bitim réew la ñëw dugg fii, parce que 99% li ñuy gagné ci YouTube du xaalisu Sénégal. Loolu tam nga ñu xam ko baax na ci, du xaalisu Sénégal, xaalisu dëkk tubaab yi la, parce que ñoom la seeni publicité cher, say vidéo foofu lañ koy seetaan, tax nga gagné ay revenus yu am solo yoo mën a encaisser fii. Bu doon publicité Sénégal rek, youtubeur yi kon arrêté nañ YouTube bu yàgg, comme que naan nga, parce que publicité Sénégal yi bëriwut ni mu war a bëree ci YouTube. Un deuxièmement, tuuti la ñuy fay. Léegi nag bu fekkoon ne publicité Sénégal yi kese, kon youtubeur yi tëj nañ seen compte bi yàgg, wala ñuy dugal vidéo noonu pour plaisir rek, mais duñ ko dugal pour monétisation. Loolu ñu xam ko dajee baax. Léegi nag devise yoo xam dafay jóge bitim réew di dugg Sénégal, te bu duggee Sénégal, Sénégal yi dañ koy consommer. Loolu yaakaar naa di si jéem a dagg ay taxes sax amul sens, parce que xaalis bu duggee Sénégal, ñun ñëpp Sénégal bii Sénégal lañ koy consommer. Économie bi mu nekk économie buy circuler, économie circulaire, xaalis bi di dox ci biir dëkk bi. Ba pare lépp loo fi jënd dagg nañ la 18%. Kon déjà xaalis boo gagné ci YouTube, soo ko consommé fii Sénégal rek, fay nga ci 18%, nga xam ko ak nga bañ ko xam, parce que lépp lu jaar port wala aéroport dugg ci réew mi, am na taxe buñ ci teg. Taxe boobu commerçant bi da ko ci teg jaay la ko, kon yow fay nga taxe bi. Soo fay sa facture courant, gis nga ñu defal la ci li nga xam mooy TVA 18%. Kon soo encaissé xaalis YouTube fay sa facture courant, fay nga état bi 18%. Ndox noonu, te téléphone noonu, et cetera, et cetera. Voilà. Léegi nag loolu boo buñ la ci bëggoon fay ko beneen taxe, moo xam lu ñu ko mënti tuddee, donte am na ñu ne duñ ko tuddee TVA, ndax TVA ci valeur bi lañ koy ajouté, xam nga mooy yooyu ñuy def, jeu yooyu ñuy def rek, voilà. Kon naneen lañ koy tuddee, dañ koy tuddee impôt wala leneen. Bu ñu la fayoon kon impôt 18% ci li ngay gagné ci YouTube, kon 36% lañ la fay en réalité, parce que bu ñu la si daggee 18%, après nga consommé xaalis bi Sénégal, fayaat nga ci 18%, day nekk 36%. Waaye pour l'instant loolu yëpp dara amu si. Li am mooy ñiy utiliser service su Google yi di def ay abonnement ak di def ay publicité ak di jënd ay cloud, et cetera, et cetera, ñooñu pour l'instant ñoom ñooy société yooyu, muy surtout société yi def publicité, ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom la ñuy imposer TVA 18%, di ko def léegi yokk ko ci facture yi nga xam ni moom la leen Google doon defal. Su ko defee ñoom ñëpp dañ leen demandé ñu apporter ay NINEA wala registre de commerce. Su ko defee Google léegi comme ci encaissé ti xaalis par weer dee, mu defal la li nga mooy facture, defal la ci TVA bi. TVA boobu après yow mun nga dem récupérer ko boo nekkee entreprise bu amay këyit, am na yoon yooyu topp bañ mën la ko delloo su fekkee entreprise bu amul doole nga. Mais loolu beneen domaine la boo xam ni du suñ domaine, duñ ciy dugg di ci yaatal, mais lu existe la, comme intéressé mun nga dem def ci ay recherche. Voilà. Pour l'instant youtubeurs yi li ñuy gagné muy jógee AdSense, amagul lenn lu leen ci état Sénégal di dagg. Waaye yaakaar naa loolu leer na. Voilà. Léegi dañu ñëw ci suñu ay courrier. Courrier AdSense bi fi jiitu mooy Omar Sow. Omar Sow, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi si topp Amadou Diaw Balde. Amadou Diaw Balde, sa courrier AdSense ñëw na. Waaw, noonu la, Amadou Diaw Balde si. Beneen bi Daouda Sey. Daouda Sey, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Bi si topp Cheikh Diop. Cheikh Diop, sa courrier AdSense ñëw na. El Hadj Serigne Ndiaye. El Hadj Serigne Ndiaye, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi Epi Esaw. Epi Esawe, sa courrier Epi Esawe wala Epi Esaw, bu mu si mënti nekk rek noonu la, parce que amul accent. Serigne Mbacke Sylla. Serigne Mbacke Sylla, sa courrier AdSense ñëw na. Abdoul Boli Kane. Abdoul Boli Kane, sa courrier AdSense ñëw na. Omar Thiam. Omar Thiam, sa courrier AdSense. Loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ni ñoom ñoo fi ñëw. Comme ni ñu leen ko waxee woon nag, incha Allah rabbi ñoo ngi ci YouTube Elite Gold bi, comme ni ngeen ko gisee nii. Voilà, ci lañ nekk formation bi, mais comme dañ ko pause ba ci mois de, ñoo ngi mois de mai, li ci topp après mois de juin. Waaw, ci mois de juin bi bala muy jeex incha Allah peut-être ñu ubbi ko, wala fin juin, man début juin wala fin juin rek, ça dépend, parce que un mois wala 2 mois la ñu waxoon lañ koy fermer pour def ay jàngat ak si membre yi. Loolu jàllee après incha Allah dinañ ko baat, bu ñu ko baat dina am ay conditions yu bees ak yeneen formalités yu bees. Voilà. Fi ñu tolloogum ci YouTube bi mooy vidéo yi nga xam ne mooy vidéo 100% AI, incha Allah ñu war ko commencé def tey, ak li nga xam ne mooy formation montage Filmora. Ñi nga xam ne Filmora intéressé na leen, buñ ko fii ak une semaine mun nañu ma contacter, dinañ ko ubbi fii ak une semaine. Ku su bëgg a dugg nga dugg si, mooy koo xam da nga bëgg a jàng montage professionnel ak logiciel bi nga xam ne mooy logiciel Filmora, incha Allah rabbi. Bu ko defee loolu dinañ ko ubbi semaine prochaine pour formation Filmora bi. Dinañ ci def ay vidéo tamit expliquer ko ku ci bëgg a dugg, la moo si nekk comme avantage, lan nga si mën a jànge, et cetera, et cetera. Dinañ ci def ay vidéo. Dinañ nag reprendre tam vidéo yi chaîne bi nii, dañ ko reprendre, jéem def suñu kent lay kattan, xeex ak temps bi pour mën a Continuer di si dugal ay vidéo régulièrement, yeneen façon vidéo yu bees comme ni ñu ko waxee woon, incha Allah. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous vidéo bii di ñëw. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show